Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Naka la def ba ku tedd gi Serigne Mountakha Bachir boole ko ak xaritam bu baax ba Serigne Abdou Lahad Touré ñuy jàng ci jumaay Touba ji? Ci loolu la ñuy ñëw, waaye balaa ñu cee àgg dañuy ñëw def benn rappel historique. Kan mooy Serigne Ibrahima Gueye? Fan la juddoo? Fan la jàngee? Lan moo di ab liggéeyam? Nan la def ba nekk jànkatu borom Touba bu ñëpp ràññee ci yoonu murit? Mbokk, topp moo ba vidéo bi jeex, incha Allah.
غيرك في الدارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم.
Serigne Ibrahima Gueye mi ngi gane àdduna 16 octobre 1976, cosaanoo ca Tawa Fall, ndax waajuram wu góor Serigne Mbacke Gueye moo fa cosaanoo. Waajuram wu jigéen di wuyoo ci turu Soxna Ummi Fall, cosaanoo ca boori Khombole. Tàmbale am jàngam ca Thiès ci daaray Serigne Cheikh Mbacke yi nga xamante ni dañu ko defoon ngir dimbali ci xale yi féetee ci ville bi. Mu jàngee fa ki ko dalal tuddoon Serigne Ibrahima Sall, mu nekk fa fere fe ji, maanaam mëne fa liir. Foofu la nekk ay at yu bari ba jamono yi nga xamante ni Serigne Mourtada Mbacke taxawal na Al Azhar en 1975. Dajeek jamono yooyu Serigne Ibrahima Gueye toll ci li ñuy wax salis ibtidaïya, muy diplôme bi marqué la fin du premier cycle, maanaam lijaasa bi wane ne jeexal nga sa xaaj bu njëkk ci wàllum jàng, te mooy léegi maîtriser nga base arabe, mokkal nga xaaju alquran, te xam nga lu bari ci wàllum science religieuse. Diplôme boobu nag Al Azhar la ko amee gannaaw ba nga xamante ni def na benn test ba jàll ko. Mu wóyal fa am jàngam ba ni muy amee sahadatal ibtidaïya, te mooy tolloog BFEM, nga xam ni léegi da ngay jàng alquran, fiqh, tawhid, waaye itam langue arabe de manière générale, boole ci nag les matières du programme officiel du Sénégal, maanaam mathématiques, français, histoire et géographie ak yu ni mel. Di fa wéyal am jàngam ba jamono yi mu war amee nag lijaasi bi gën a kawe. Ci la waajuram wu góor di Serigne Mbacke Gueye génne àdduna en 1992. Loolu tax am jàngam àggul, ndax amoon lu bari lu mu waroon a taxaw te kenn mënu ko ci woon wutu. Wàllum majalis mi itam, muy wàllum xam-xam bi, daan na dem ci ku ñuy wax Serigne Moussa Diakhaté, Serigne Babacar Ndiaye ak ñeneen. Bu daawul jàngi, muy dem foofu di ko tërallu. Ginnaaw jàng mi itam def na commerce, muy wàllum jënd ak jaay, ndax Yàlla dafa dogal waajuram amoon magasin bu mag, ñoom ñu yore woon ko, ñu daan jëflante ak ay usines yu mag ci Sénégal, usines yu ciment, fer ak yu ni mel, ak ay entreprise yu yëngu ci wàllum construction, wàllum tabax. Am na chantier yu mag ci Sénégal bi ñu koy defar, matériel yaak ak lu bari la cay dem ci loxoy Cheikh Ibrahima Gueye la jaar. Mën nañ cee lim rek tali Touba Médina bi jëm Sam Yabal jëm Daar Wahab. Balaa ñoo ñëw ci jàngum xasidaam, ñu wax leen tuuti ci ay projet ak ay mbir yoo xamante ni mi ngi koy def ci yoonu murit, ndax moom Cheikh Ibrahima Gueye dafay yëngu ci wàllu moolum xasida. Moo am lu mu tuddee maktabu màggal, di ci mool ay xasida di ko defar. Waaye ñoom seenub liggéey dafay spécial, ndax dañuy saytu xasida yi, yàq yi am ci téere yi léeg-léeg ñu saytu ko ba mu mucc ayib, soog koo génne. Bu ngeen fàttali ko, am na nooru daare ni bu siiwoon boo xamante ni ñoom ñii ñoo ko génne woon. Yàlla dogal na nag ci ndigalu Sëriñ Amsatu Mbakke ñu ngi waajale génne ay mool yu yees ci xasida yu bari, nooru daare ni, Jaalibatul Maraaxib, Taysiru Asir ak yeneen i xasida yoo xamante ni mbindum Sëriñ Amsatu Mbakke la, te ci mbind yu mujj yi ci la bokk. Kon ñi nga xamante ni dañuy weccee ko ay xasida ak képp ku ci mën di yittewoo, boole ma bindee ci suuf, incha Allah dinaa leen mettre en contact. Bu ñu duggee ci wàllum jàngum xasida mi, mën nañu wax ne li ko ci dugal mooy fi mu yaroo, ndax ñu ko bëggoon lañ, ndax daan nañu aw ay jànkat yu mag yu ci mel ni Baara Mbaye ak Serigne Fallou Ndiaye. Mu yaroo ci environnement boobu ba màgg ci, ba sax commencé di aw ay jàngkat moom itam, ku ci mel ni Serigne Mor Massamba, waaye itam Serigne Moustapha Seck. Ñu amoon itam seen daayira bopp boo xamante ni ci seen biir kër la nekkoon, doon fa liggéeyalee Serigne bi. Bokk na ci itam li yokk bëggam ci xasida yi waa kër Serigne Saliou yi, ndax amoon benn mbokk taalibeem bu ñuy wax Serigne Omar Diouf, ku bëggoon xasida yi te fonkoon ko, daan dajale ci xasida yi ay gaal doon ko yóbbul Serigne Saliou. Image yooyu nag desoon ci xelu Serigne Ibrahima Gueye, taxoon itam ak bëggam gënoon a yokk ci xasida yi. 1991 92 Hizbut Tarqiyyah am siège fële ca Thiès. Moom Serigne Ibrahima Gueye daal di dem nag ca daara ja, bokk ca ñi nga xamante ni ñoo jiite kuréel ga, comme ni ngeen gisee rakkam ji di Khalil Gueye ni mu ko jiitee moom jamono jooja noona la woon. Lu jëm ci wàllum njàngum rajasam, lépp dafay tàmbale ci Hizbut Tarqiyyah, ndax Hizbut Tarqiyyah jamono jooju dañu daan royloo lenn ci jàngum mag ñi ci kuréel yi. Moom nag ñu boole woon ko ci sélection bi nga xamante ni dañ doon roy jàngum Serigne Mayib, te ki ko jiite woon jamono jooju di Serigne Lamine Sey. Gannaaw bi nga xamante ni waajuram wu góor woowu daal dina wàññeeku, ci la ñibbee ci seen kër gi nga xamante ni moo nekkoon ca Touba, doon taxaw gan yi ci wàllu màggal gi ak itam activité ya fay am, mu mën du ko taxaw bu baax a baax. Loolu waral jotam mënatu koo may muy dem Thiès di wéyal am jàngum kuréelam. Waaye teewul bu daayira daan am, dañ ko daan may tuuti muy yëkkati xaside yi, doon ci roy Serigne Mayib, waaye itam dem ba jàngum boppam doon duggaale ci biir air yi mu doon roy. Comme mën nañu wax ne foofu la jàngum rajo sam tàmbalee. Waaye li ko ci gën a soññ bokk na ci Serigne Ibrahima Khoudia moom Serigne Modou Xabban, nga xamante ni moom lañ ko tuddee, mu nekk sëriñam, ak Kazu Rajab mu ñëw ci ëttub sëriñ bi doon barkeelu ci xaside yi. Keroog sëriñ bi daf ko fanaanee déglu ba bi mu génnee def ne ko: sama lawraat yi nga xamante ni doon naa ko def ak jaamu Yàlla yi ma doon def ci guddi gi yépp rek, yemale naa ko ci sa jàng mi. Loolu nag nekkoon.
Ay kaddu yoo xamante ni soññoon na ko lool moom sëñ Ibrahima Gueye. Màggal ga ca topp, ba mu ñëwee mu fekk ñu takk ay rajo ci buntu kër gi, mu ñëw rek daal di barkeelu daajub Nooru Daare ni, jàng ko ba mu jeex. Ba mu noppee mu wéyal màggalam, daal di ñibbi. Gannaaw bi sëriñ bi di def ay ñaan, daal di jël xewal yu bari jox ko ay mbokku taalibe, na leen joxal leen ma ko Cheikh Ibrahima Gueye, Nooru Daare ni bi mu doon jàng dama koo teewlu ba mu jeex takk. Loolu itam bokkaat ci li nga xamante ni gën na koo soññ. Mu nekk ci loolu ba ni ko air yi di gën a dikkalee. Mën nañ cee tudd air boobu nga xamante ni moom la doon jàng rum naa, nekkoon air bu siiw lool. Mu demoon ba enregistré ko, def ko ab cassette. Cassette boobu nag taxoon kilifa yépp gën a sopp sëñ Ibrahima Gueye. Ku ñuy wax sëriñ Ato Diagne, yal na ko Yàlla yërëm, xari ko àjjana, moo ko njëkk a teral ci li ñu mel, ndax daf ko woo ba mu dikk, yëkkati addiya ju bari jox ko ko moom Ibrahima Gueye, waaye sàkku ci moom nag ngir mu wéyal jàng mi ak ni mu koy jàngee, mu bañ cee soppi lenn. Xaritam ba sëriñ Abdullah Touré, moom itam sëriñ Ibrahima Gueye jàng na ba mu yëkkati ab mbubbam bu mu soloon jox ko sëriñ Ibrahima Gueye, te ñoom ñaar jamono jooju xamante wuñu woon sax bu baax, miinante wuñu woon. Ndaje moomu sax bokk na ci li defar seen diggante ñoom ñaar, nga xam ne sëriñ Fallou Souhaïbou woo na leen ba ñu dikk ñoom ñaar, mu boole seen ñaari mbubb yi daal di fas, daan na leen seexale naa leen, nga xam ne seen ànd bi daal du ci asaar. Moom Cheikh Ibrahima Gueye jàngal na sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu ba sëriñ bi yëkkati Nooru Daari ni jox ko. Keroog laaj na ko fan nga féetee, mu ne ko boori Thiès. Mu ne ko yow kat ko am tawfeex nga. Ñuy doxal loolu ba sëriñ Amsatu Mbakke sàkk woon ci sëriñ Ibrahima Gueye ngir mu jàngal ko am Nooru Daari ni. Moom itam loolu bokk na ci li ko booleeg sëriñ Amsatu. Sëriñ Saalihu Touré moom itam fulkam ba nga xamante ni daan na ko jàng fële ci Thiès, nga xam ne daa am ñu daan ibbi ay xasida, bu ñu noppee jox sëriñ bi mu àggaleel boppam fulk bi. Moom sëriñ Ibrahima Gueye da ca daan barkeelu rek, daan jàng lu mel ni Wakkaana Xaqan, waaye pasteef ga nga xamante ni amoon na ko ca, demoon ba sax jàkka ja fa nekk, sëriñ Ibrahima Gueye da daan dem fajar gu jot daan ca nodd. Pas-pas googu ak sellal ga nga xamante ni amoon na ko ca taxoon sëriñ Saalihu Touré daal di joxe woon ndigal ni léegi lépp loo xamante ni dañu koy ubbi ci wàllum jàng, jox naa ko sëriñ Ibrahima Gueye, bu kenn jàngati, na moom rek di jàng. Muy wëyal loola ba jëmmi jamono bi kàttanu sëriñ bi demee bay xaw a wàññeeku, sëriñ Ibrahima Gueye nag di wëyal jàng ma lépp far mu koy jàng. Njàngum jumaa ji lan moo ci boole sëriñ Ibrahima Gueye? Li ñu war a xam foofu mooy sëriñ Ibrahima Gueye, sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, da koo yàgg sopp, yàgg déglu ay kasetam, daan yàgg wër kan moo jàng jàng. Bis suñu borom dajale leen fenn foo xamante ni ay wóllëre Cheikh Ibrahima Gueye lañ, mu daan faral di leen jàngal. Sëriñ Muntaxa ganasi leen, ñu sàkk woon ci sëriñ Ibrahima Gueye mu ñëw yëkkati fa xasida. Bis booba sax ba muy ñëw dafa àndaale sëriñ Abdoulahad Touré. Keroog sëriñ Abdoulahad Touré moo njëkk a jàng, bi mu noppee mu jox sëriñ Ibrahima Gueye. Bi sëriñ Ibrahima Gueye tàmbalee di jàng, sëriñ Muntaxa Basiir dafa laajte ndax loolu kaset la wala jëmm ji ci boppam mooy jàng. Bi mu ñëwee ñu wax ko ne sëriñ Ibrahima Gueye mooy jàng, jëmm ji ci boppam la. Njàngum jumaa ji sëriñ Abdoulahad Touré lañ ci njëkk a woo. Sëriñ bi wax ak moom, wax ko ni dama sàkk woon ngeen may yëkkatil xasida ci jumaa ji. Bi ñu waxee ak sëriñ Abdoulahad Touré ba noppi ba woo Cheikh Ibrahima Gueye, keroog biñ ne ko sëriñ bi daf laa yittewoo, ba mu taal ndaamaram bay dem, dafa woo ci yoon wi sëriñ Abdoulahad Touré. Bi ko sëriñ Abdoulahad waxee lan mooy jubluwaayu woote bi, ndeysaan jamono jooju jàppoon na ni mbir mi lu diis la, waaye ci mbaaxuk sëriñ bi ba mu àggee ci sëriñ Muntaxa, sëriñ ba lam ko njëkk a wax mooy xam naa li ngeen di daj ci fulk ba ngeen di taxawal fële ca Thiès, waaye nag lii jàpp leen ne sëriñ Touba ngeen koy liggéeyal. Nee na keroog loolu la ko wax rek daal cay noppi. Mbir mi nag woyof lool, ñoom ñaar ñu ànd di yëkkatil borom Touba xasida yi ci jumaa ji. Yàlla na Yàlla gën leen a sàmm, gën a wëral seen baat, waaye itam Yàlla yàggal fi sëriñ Muntaxal Bachir ba naal yi mu naal mu àggale ko te ànd ceeg mbokki taalibe yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.